Ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo du nu daw. Ñun yaay sunu tiitar, sang yaaram.
Ah, dama ne mbokk yi, jaaxle jeex na ci bépp chauffeur. Waaw, dama ne jaaxle jeex na kay, ndax Xelcom rajo moo leen indil ay matériel yu ama am solo, matériel yu mucc ayib, ay rajo yu neex a neex a neex. Moom Xelcom rajo, marque boo xalaat mo nga fa, toutes les marques rajo, rajo PNR, Kenwood, GBC, rajo écran Android, woofer, baffle, caméra retour, maanaam caméra yoo xamante ni da nga koy monter ci sa biir oto, mu lay won lépp, ngay gis lépp, maanaam caméra surveillance. Dawal wuti ko gaaw. Yemul foofu, ba tey ci marque yi: Kia, Volt, Toyota, RAV4, marque boo xalaat rek mu ngi foofu ca Xelcom. Daw leen dem wuti ko gaaw. Woofer ya nag moom da ngay déglu mu lay jox son bu la neex. Baaf ya waxi noppi, écran ba moom da ngay seetaan ba kontaan. Mbokk yi, weretu xooxaan daal tekki ngemb. Dama ne jaaxle jeex na, demal seeti leen gaaw, ña nga foofu ca Kër Massar ci côté daral bi. Déglu lu la neex ci ca rajo oto mbaa caméra mbaa écran. Dawal seeti leen gaaw, sa jaaxle daal di jeex. Xelcom rajo daal amuñu morom. Da nga leen bëgg a woo, jëlal numéro bi: 77 970 96 16, mbaa nga woo leen ci 76 363 58 01. Dama ne jaaxle jeex na fii ci Sénégal ak li ko wër. Xelcom rajo daal, ca kaw sa kanam, mooy dàq seen naqar di dëkkal seen bànneex.
Àdduna cam.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Koŋ koŋ. Asalaam. Ah, boy, na nga def? Ça va? Journée bi ça va? Alhamdulilah. Borom kër gi laa laaj. Ah, yaa borom kër gi, yaa dëkk kër gi? Waaw. Déedéet, si papa, si papa.
Waaw, man maa dëkk si kër gi.
A sa yaay?
Sama yaay nekk.
Ah waaw, man dañu fi yebaloon. Waaw.
Nga bëgg?
Dama la soxla woon.
Waaw, bisimilah.
Man dama doon wut néegu luyaas, ñu xamal ma ne fii nii am na néeg, am na ay ñu tegtal ma fii nii ma néeg fii am na fi. Ma lay laaj nag ba xam am nga néeg wala amoo néeg.
Waaw, fii am na néeg. Néeg baa ngi nii ma tëj.
Moom laa bëggoon de.
Sama yaay moo fi dëkkoon quoi. Ba mu gaañoo ba léegi nag kenn dëkkoon. Waaw, man ak sama rakk bu jigéen ñoo fi nekk. Moom laa bëggoon mu dëkk fa sax, mais moom nee na ñemewu fa. Tëj bu mu ko tëj amul benn njëriñ, mu joxe ko nit ñi dëkk si moo ëpp njëriñ. Mais nga bëgg nga ko, amul problème, après ma jox la ko.
Ba mu gaañoo ba tey tijjiwoo ko. Waaw, man ragal ma loolu, ndax am na sa benn xarit boo xam ne maa ay xarit lañu woon, ñoo doon ànd, ñoo doon def fu ne, lu ne ñoo ko doon defandoo, dóor dàqee lu ne. Xoolal, maa ngi benn jour ñoo toog di waxtaan, ñoo bokkoon néeg, ñu toog di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba mu yàgg. Ba di waxtaan ba mu yàgg, muy wax ma koy tontu, muy wax ma koy tontu, ba ci yàgg rek, ba ci yàgg ma koy tàpp rek, da nga seetlu guy dee na. Moo tax man néeg mën naa ci dëkk, ragal ba lool.
Waaw, ragal bu ko de.
Amul problème. Ñun fu nekk nii sa instant yi dañoo wér. Ak mati néeg bi moom seerul.
Ñaata nga koy jaay?
15 000 laa ko jaay, 2 weer nga may am avance.
Booy wàññi sa loxo nag, loolu bari na de. 15 000 ak 2 mois avance.
C'est pas bon, néeg 15 000 jamono ji amul fenn nag, père.
Mais néeg bi damay risqué. Néeg ba bul fàttali nag ki ci nekkoon ba mu ci jógee ba tey kenn di jéggi ko, dama risqué de. Damay teel sama life.
Lay ndaw mais 4000.
Booy, néeg bi nag, néeg 4000 baax na ci de. Néeg 4000 baax na ci de. Néeg bi fii am na courant.
Fi la ñu rootee si foofu.
Courant.
Courant bi.
Ay waay booy, ah yow, 4000 baax na kon. Ci pompe bi ngay rote 4000 baax na.
Waaye dama 5000 ma jox la.
Booy yow, man su ma neexoon léegi léegi génn fii dem police dénoncé la. Ni la yow da ngay yokk location bi ndax tere nañ ko fi. Waaye man loolu du ma ko def. Dimbali bi ngir Yàlla rek. Te booy sax man xanaa war nga maa xam. Man ci koñ bi laa dëkk parce que fii nii sax ngoon fa lay entraîné su ma ndogoo ba pare.
Ah, baax na, amul problème.
Jàppal ni kon daal di dëkk ci naa si néeg bi. Jërëjëf. Jërëjëf. Maa ngi ñëw dem nga ne après ma jaaraat.